Nga ne aywa, nañ ca dem. Mais liñ bëggoon a laaj mooy, docteur, am na ñu ko wax léegi sax fële ca, yaakaar naa coup de fil la bu jógee Thiès, wàllum sensibilisation ñi nga xamante ni respecté tuñu gestes barrières yi ci lu bari. Ñu gis ne dañoo tara tere rassemblement yi, docteur, mais parallèlement aussi ñu gis ne rassemblement yi tere nañ ko, mais du tee ci oto yi nit ñi dañuy fees del, muy lu ëlëm ñëpp. Ñu bëri souligné nañ ko ci antenne bi. Yéen, est-ce que waxtaan ngeen ci ak ministère gi yore wàllu dem beeg dikk bi ngir loolu ngeen pexe am ci?
Waaw, jërëjëf Barthélémy, maa ngi lay nuyu, di nuyu sa auditeurs yi ak auditrices yi yëpp, di nuyu waa Sénégal, di ñaanal ñëpp jàmm. Di ñaan aussi mbas mi gën a dellu gannaaw ba jóg suñu ci àdduna gi yëpp. Waaw, li nga wax muy laaj bu am solo. Yàlla def na comme coup de fil bi nee nga Thiès la jógee. Mu bugg laa jox xibaar ne tey rek léegi nii suma équipe ak àgg na Thiès fi mu ne nii. Ñoo ngi Thiès ak suñu camion sono ak beneen oto. Donc Waa délégation bu dem foofu pour sensibilisation, ñu lëkkaloo nag ak région médicale bu Thiès.
pour sensibilisation bi.
War a def vraiment 48 heures yu mat sëkk, mooy ñaari mat fan yi mat sëkk, dugg ci gox yi ak gox goxaane, waxtaan ak askan gi. Expliquer leen solo si ñuy war a am amal respect.
Loolu moom du ngeen ca def ndaje de, xanaa camion bi day romb di wax rek.
Déedéet, day romb, caravane itinérante lay doon.
Ah ok.
Itinérante la, du taxaw. Et en plus dañuy yóbbaale ay masque ah, pour may nit ñi un masque aussi. Yóbbaale aussi ay nataal. Surtout nataal yoo xam ne dafa jëm ci transport bi ngay wax noonu. Parce que dañ defar ay nataal yu bees yu wane ni transport bi ak nag nit ñi nan la ñu war a comporter wu ci biir oto yi, ak ci gare ba nan la ñu war a comporter wu, ainsi de suite. Donc affiche yooyu yëpp yu bees la yu ñu defar tey jii.
Mais docteur, ci wàllu woowu li nga wax am na solo gaa, waaye comportement nit ñi ci biir woto yi daanaka lu jafe la, parce que nit ñi bu ñu dajaloowee ci oto bi, par exemple je prends l'exemple des bus Tata, bu feesee foofu comportement mënatu fa nekk. Même boo bëggee def respecter comportement sax, xëy na ka nga dendal du ko respecter.
Xam nga loolu li nga wax ni dafa am solo, de telle sorte que damay wax ni loolu du responsabilité, peut-être responsabilité passager yi ci la bokk. Mais tuuti na trop ci loolu. Transporteurs yi ñuy wax. Ñi d'abord patron yi yor tata, ñu moom tata bi. Def naa ñooñu wax dëgg Yàlla tey xam nañu arrêté ministère de l'Intérieur, xam nañu arrêté ministère du Transport. Lu mu génne. Wax dëgg Yàlla xam nañ ko. Xam nañu aussi mbas mi, même bu fekkee ñoom nee nañ tey jii seen koom-koom dafa wàññeeku, mais xam nañu mbas mi ku mu laal, chauffeur bu mu laal wala apprenti bu mu laal wala transporteur bu mu laal, waxatuma koom-koom mais leneen ngay tal. Donc de telle sorte que ñooñu de un ñoo war a njëkk accepter limitation du nombre de passagers. Ñoo war a njëkk accepter comportement passager seen biir oto. Parce que bu ñu ne oto bi 30 places lay jël, nga yem ci 30 places, ñu ne oto bi balaa ngaa yéeg nga takk sa masque, mais contrôleur bi nekk ci porte bi, kii dugg bu mu tal rek xaalis bi. Na tal aussi masque nit ki, na tal aussi comportement nit ki ci biir oto bi. Def naa loolu.
Am na ñoo xam ne dañuy dugg,
am na toogee ne policiers yi, policiers yi, policiers yi, policiers yi mënuñoo nekk ci biir kaar yi, nekk ci tali yi, nekk ci marché yi, nekk ci gannaaw nit ñi, mënuñu ko. C'est pas possible. Nit ñi nañu jël seen responsabilité bopp. Ñi xam ne ñoom seen bopp ñoo war a nekk seen policier d'abord. Moi je dis que sénégalais bi dafa war a comporter wu ko tey jii, moom moo yor lenge, moom moo war a aar yeneen compatriotes am yi. Defe naa loolu bu ñu ko amee, bu ñu amee comportement boobu, am xalaat boobu, vraiment yenn yi yëpp dina wàññeeku. Parce que quand même kenn du wax ne xamuñu ne tey jii ni masque, raxasu, dandante lu am solo la luy tax di delloo gannaaw feebar. Kenn du wax ne xamu ko. Parce que message yooyu ñëpp xam nañ ko. Xam nga tey jii ñëpp xam nañ ni vraiment war nañ ko mën a def. Donc nañ ko jëfee, nañ ko jëfee. Xam nga ñun duñu décourager mukk. Ñun il faut ñu continuer ñu wax, sacerdoce la, dañu koy nangu. Ñu continuer di waxtaan ak askan bi, mais aussi askan bi il faut mu dimbali boppam. Waxuma dimbali sa waa kër docteur wala dimbali nguur gi, déedéet. Nguur gi man la, yow la, askan gi la. Nañu dimbali suñu bopp.
Am na benn docteur bu ma doon waxal, mu ne nañu askan wi dimbali toog seen kër, comme ça ñu mun ñoo dimbali ñu nit ñu faj.
Mais c'est la réalité, c'est la réalité. Xam nga dëgg la, xam nga nit koo xam ne depuis at mu ngi daw, nelawootul, yendootul, dematul këram nu mu waree, mu ngi ci chevet maladie. Wax dëgg Yàlla kooku war nañ koo dimbali, yërëm ko. Ça c'est fondamental. Mais gis nga li wàllu transport bi, li may wax noonu, wàllu transport bi, di nga nit ñi li ñuy wax yëpp, kaar yi doyuñu wala heure bi ak yooyu, déedéet, loolu du lay.
Loolu lay wér-gu yaram la ñu war a teg ci kanam.
Docteur, kooku tamit du lay de, waaye yenn saa yi dañ koy gis de.
Mais
ay 16 heures, 17 heures, arrêt bus boo romb dafay fees del, te mu leer la ne ku nekk dafa bëgg a daw ñibbi balaay couvre-feu bi di tàmbali.
Barthélemy, je préfère am suma wér-gu yaram, perdre 30 minutes, am suma wér-gu yaram, que may gagner une heure de temps di yóbbaale feebar sama kër. Dafa naa nit ki loolu la war a xool. Ma taxaw arrêt bus 30 minutes, perte ko, wala perte une heure de temps, ma ñibbi sama kër ak wér-gu yaram, bañ faa yóbbu jàngoro, que ma gagné 30 minutes ou une heure de temps mais yóbbaale jàngoro sama kër, jox ko sama waajur, yóbbu jox ko keneen ak keneen ak keneen. Je pense que loolu nit ki loolu la war a xool, de telle sorte que transport bi tey, wax dëgg Yàlla, war nañoo dimbali Sénégalais yi. Man damay lancer appel ci apprenti car yi, damay lancer appel ci chauffeur yi, damay lancer appel ci transporteurs yi, ñi conscientiser seeni travailleurs. Wax leen ne vraiment le premier policier ou bien le premier gendarme mooy chauffeur bi, mooy apprenti car bi wala mooy caissier bi. Loolu la ñu war a comprendre, xam ne tey jii le premier contrôleur mooy ñooñu, avant alkaati bi di ci bokk. Waaw, loolu bu ñu ko defee, wax dëgg Yàlla, transport bi dina normaliser.
Dina normaliser. C'est un appel, xëy na transporteurs yi daañ ko dégg ñoom it, dimbale ñëpp ci xeex bi. Mais docteur, mbaa structure sanitaire yi saturé wuñu?
Waaw, saturé guñu gaa, parce que tey jii am nañu ay peut-être un taux d'occupation de 80 %. Mu des 20 %. Xam nga 20 % barewul.
Bariwul de.
Barewul.
Te feebar baa ngi continuer.
Waaw, feebar baa ngi continuer, lim baa ngi yokku, cas communautaire yaa ngi yokku, tant que cas yaa ngi décès yaa ngi yokku, tant que décès yaa ngi yokku, xam nga ni kon boobaa cas grave yi yokku na. Bu cas grave yi yokkee, cas simple yi yokku na. Donc xam nga chaîne la. Donc ñun bu ñu bañee saturation, xam nga yàgg nañ ko wax, dafa naa tous les acteurs yi nekk ci riposte bi dañ koy faral di wax ne système bi naam résilient na, système bi naam organisé wu na, mais bu continuer nii mën nañu àgg foo xam ne du neex kenn. Waaw.
Ñaanuñ ko Yàlla.
Waaw, te ñaanuñ ko Yàlla. Nañu bañ a continuer foofu. Pour ñu bañ a àgg foofu nag, il faudrait que nit ñi delloo siwaat seen xel. Ñi defoon nañu def daan def bu njëkk ba, ba mbir mi dellu gannaaw bu baax a baax. Niñ daan def nag mooy en attendant vaccin bi ñëw, allah kulli haal vaccin bi dina ñëw. Vaccin bi tam bu ñëwee, comme ni ñu ko waxee, Sénégal dàqul benn vaccin bu baax. Waaw, dinañ songu vaccin yëpp yu baax yëpp, dinañ jël vaccin yi, dinañ jéem a vacciner suñu nit ñi comme ni ñu ko waxee, les premiers 20 % mooy cible prioritaire. Mais laata loolu di ñëw, nañu góorgóorlu ci suñu raxasu, nañu góorgóorlu ci suñu takk masque, nañu góorgóorlu suñu danante, nañu góorgóorlu bàyyi dajaloo bi, ngénte, mariage, dëj. Man na kenn mënu ko tere ci réew mi, faaw mu am ngénte, faaw mu am mariage, faaw mu am dëj. Mais la am solo mooy nit ñi bañ a dajaloo. Nit ñi bañ a dajaloo. Tey jii Sénégalais bu ne war naa xam ne tey jii su ma amee ngénte, mu am lu neex wala mu am lu naqari, su ma mbokk ñëwul, mu oo ma téléphone, na xam ne contexte moo tax. Bu mu ko jàppee. Bu mu ko jàppee, gis nga nit ñëpp bu ñu xamee loolu, xam ni kii daf ma daan ñëwal. Daaw amoon naa fi xew mu ñëw, daaw géej ñëwoon na, ren ñëwul, dafa am lu tax. Ñi xamee ko noonu, kenn du sikk moromam.
Pourtant docteur, dama lay fàttali, dama lay nettali benn anecdote. Dafa am benn sama xarit bu ma woo ne ba dafa bëgg a def mariage te xamul lu muy def. Ma ne ko mariage de moom kenn mënu ko tere, dem leen ngeen marié, ngeen ñibbi toog seen kër. Bu ngeen toogee ba feebar bi, Yàlla def feebar bi jóge fi, nga invité say xarit ci ngeen yeddu, jeex na.
Tout à fait, tout à fait. Defe naa loolu lu am solo la. Parce que ku ne war naa xam ne tey jii contexte moo tax, ah, àdduna nu mu demee nii moo tax nangootuñu kenn dajale. Bu ñu sañoon tey jii bu may def sama mariage wala may def sama ngénte wala ma amoon beneen xew.
Gëstu gis say
Vraiment gis mbokk yi yëpp ñëw. Waaw, moo ñu gënaloon. Mais tey jii bu ñu ñëwul, ñu war a xam ne vraiment mbir mee demee nii. Dafa am lu xew. Loolu nag li xew nag da nga ko war a nit day ànd ak jamono. Nit jikkoom day méngoo jamono. Surtout lu jëmee ni ci ay xew ak yooyu, ñi xam ne xew mën naa indi jàngoro, mun na ko wasaare, te jàngoro bi xam nañ nu muy gaawee wàlle, xam nañ nu muy gaawee dal nit ak gravité xam nañ ko. Donc vraiment may ñaan nit ñi comprendre noonu. Ñi moytu yenn yi.
D'accord, jërëjëf docteur, nu ngi lay gërëm bu baax.
Jërëjëf.
Jërëjëf, yendoog jàmm. Docteur Ousmane Gueye dootul ku nuy présenté si antenne bi, nu ngi koy gërëm ci disponibilité bi. Mbokk yi, fii la ñuy yem ak fii la ñuy yem ci penco. Gërëm ñi fi woote yëpp. Ñaareelu ponk bi ñu doon waxtaanee mu di Opération sécurisation bi armée bi def fële ca Casamance, daanaka ñëpp ñi fi woote ñoo ko rafetlu. Ñu ngi koy rafetlu bu baax, ndax loolu dina permettre population yi déplacé woon daal di ñëwaat. Dana permettre également yenn yi nga xamante ne di ay programme ak i projet nguur gi war ko fa def, dana tax ñu mën ko fa def. Ñëpp nag rafetlu ko, ñaan rek liggéeyu armée boobule ñu weyal ko, donte bu ñu bëggee waxtaan mën nañu waxtaan, waaye du tey na armée bi weyal liggéeyam. Su ko defee bandi yooyu ñu mën leen fa jële, nga xamante ne lañ fay def ne jëye métti na lool, te conflit bi dafa yàgg. Jot na ci jamono ji ngir solution am. Su ko defee Sénégal yëpp mën a profité ci potentiel économique bi nga xamante ni Casamance am na ko, te yemul rek ci koom bi, ndaxte ci wàllu ci aada it, wàllu culture, Casamance riche na ci loolu rek. Loolu yëpp Sénégal war na ci mën a bénéficier wu. Kon nag mbokk yi, nu ngi leen di gërëm bu baax ci ànd beeg rajo Futurs Médias. Barthélémy Ngom ne woon ci kaddu gi, Abdoulaye Diop ci machine bi. Ñu ngi leen di ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yéen.